Waaw, fi mu nekk na dem. Hello. Hello. Hello Gambia, maa ngi leen a nuyu, namm naa leen, naka ngeen def? Ma ñëwoon rek quickly because Gambia tey moom mu ngi jaxasoo. The seytaane pour ñu ne noonu dañoo ñëw pour isi fitna si réew mi, so foog rek ñu ñëw pour keep the record straight. Maa ngi leen a nuyu. Dama doon jël break, but you know what, sometimes I did say, even as last night, maa ngi woon ne, you know what, I just wanna mind my taking my rest and forget about what is happening. But guess what? I couldn't. I even end up making an audio. Ma ew tey rek ma ne no, with everything happening, I just cannot, I just can't. Maa ngi leen di nuyu. Teresa, baalal leen ma, solu ma suma lunette yi and it's a bit dark here. Ndey, maa ngi leen di nuyu, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Pour ñu ñëw wax rek si yëfi Gambia, because Gambia foog naa ne fi ñu toll nii foog nit ñi wax seen opinion ba pare, waruñoo toog di seetaan the likes of Ousainou Darboe, the likes of UDP, ñi ñëw di jaxase xeli nit. Ñun ñëpp xam nañ ne Ams, naka nga def? Ams, naka Gambia? Naka nga def? I hope everything is okay. I hope fi mu nekk nit ñi ñëpp dem nañ, tasaare nañ nit ñi, police yi def nañ seen liggéey pour nit ñi tasaaroo. Maa ngi dégg some people are saying the police has no right. But what we want to say to those people is the same 3 years jot na, seen right fu mu jeexee, foofu la the other people right begins. And I think in Gambia we need to understand that democracy, ñëpp am na ñoo xam ne li nga def duñ si ànd. We gotta have to respect these people. We have to respect these people. Everybody need to be respected. Mooy na mooy ñi bokk 3 years jot na. First of all, before ñu continue rek, I just want to remind Gambia, because li ma laajte is very, ndax Ousainou Darboe am na legitimacy pour war a toog di demand? Oh, in fact, soo gisee ma ne Ousainou Darboe, I don't want to bother di wax UDP because Ousainou Darboe mooy the owner of UDP. I can see that some of the UDP are here. It's good that you guys are here so that we can just kind of educate you, kind of just go back a bit pour ñu remind leen, because here nit ñi dofuñ, ñun dofuñ, ñun jinne jàppuñ ñu. So what we're gonna do here is we just gonna remind the Gambians for what Ousainou Darboe is taking Gambians for a ride. Let's just go back to what Ousainou Darboe bi nguuri Adama Barrow bi génnee, bi mu ñëwee ba léegi, everything Ousainou Darboe said, we're gonna remind you some of the important things. Su ko defee ñu xam ne Ousainou Darboe is trying to take us for a ride here. Let's just listen to him.
The thinking will be very morbid, and I do not think that anyone in his right mind, anyone who knows how the constitution of this country works, will advocate that Mr. Barrow steps down at the end of the 3 years. I have made it known, and since they have gone public, I have made it known at the meeting that, look, that statement is a who will challenge that in the court, the unconstitutionality of such an arrangement? Two private citizens, you get together and say, "Let us agree to violate the constitution," and you accept that. And yet you want to put in place a country, you want to put in place a government that will respect the constitution, but then it has to start violating the constitution before it can be placed. It is an irony, it is unorthodox, you know, it is illogical and unthinkable.
Yéen a ko déggal seen boppa, mu ne any citizen koo xam ne yow yaa ngi àndaa sa senses yi. Moom Ousainou Darboe moo ko wax, man waxuma ko. Because Gambia, I think it's time we go back and bring these tapes. Ñu tegal ko Ousainou Darboe, suñ koy laaj ñu tegal ko tapes yi. Moom moo ko wax, mu ne ndax nit ku ànda with the right senses na di nga taxaw di ask Adama Barrow pour mu step down after 3 years? Ousainou Darboe moom moo wax loolu. I didn't make it up. You didn't make it up. He said it himself. Mu ne kenn Wérut. Xanaa koo xam ne rek wéruloo mooy war a taxaw di laaj Adama Barrow pour mu step down after 3 years. He said it himself. He said ne moom he is going to take any vote. Gambia, this is seen new Gambia, du new Gambia Ousainou Darboe, du new Gambia UDP. Gambia, we all have rights in Gambia. Te people ñi support Adama Barrow, si right boobu lañ am. The people, APRC, everybody, every person, as far as yow yaa ngi nekk Gambia, you have the right. Te sa right, the government dañ ko war a protect, government bi dañ ko war a respect. So loolu laa bëgg a wax for those people ñi nga xam ne ñu ngay jéem a di isi, oh, this and this and that. Gambia, yéen change bi, yéen dañoo ñëwaat rek tuuti rek, tuuti rek la ñoo tiba si lu nekk, ñu fàttali ñu ne ñun Ousainou Darboe and UDP, they did not, joxuñ nit ñi change bi, joxuñ leen ko. Yéen Gambians si, yéen a dem ngeen vote 2016. You went to the polls, ngeen vote 2016. Te yéen Gambians si nii, yéen Gambians si, yéen la Ousainou Darboe, Aji Yam Secka mi ma dégg muy wax ne delloo njukkal, Adama Barrow dafa war a delloo Ousainou Darboe njukkal. Nay, déedéet, Ousainou Darboe moo leen war a delloo njukkal askani Gambia. Because so su du doon yéen 2016, Ousainou Darboe tey leneen la ñoo wax si moom. Leneen la ñoo wax si moom, because yéen, yéen a ko save. Yéen a ko save from the prisons, yéen a ko save. Who knows? Moromam ñi nekk si prison bi gënut leen, ñi nekk si prison bi Ousainou Darboe gënut leen. Waaye yéen, yéen a wax ne you have had enough of Jammeh, da ngeen bëgg a change. That was the reason why you went to the polls. Waaye Ousainou Darboe mi ngeen ooyee naan ko Mandela, Ousainou Darboe du Mandela tey, Ousainou Darboe du Mandela ëllëg. Ousainou Darboe amul dara lu dendoo Mandela ak lu nuroo Mandela. Because Ousainou Darboe, Mandela after 27 years mu nekk prison, bi mu génnee lim def. Xanaa ñi ooyee Ousainou Darboe Mandela, xanaa xamuñ ne loolu is an insult? That is an insult to Mandela legacy. And wax naa ko, dama ko waxaat, because tey dafa jot pour ñu jéem a fàttali rek nit ñi, because it seems ne some of us are deliberately misleading the people. Some of us are deliberately, or some of us are scared, or these dishonest intellectuals ñooy try pour ñëw di leen nax. Te duñ ko nangu Gambia, duñ ko nangu di jooy, duñ ko nangu di ree. Ousainou Darboe, lii laa doon xalaat. Bala leen ma. Guess what, Gambia? I am putting on weight. My clothes are, balal leen ma, internet bi is raining, and xam ngeen ne suñ internet bi suy rain rek. Li ma bëgg a fàttali Gambia yi rek, ngeen baalal ma, xam naa sometimes we might have, dina am interruption yi am because of the is raining, and suy rain internet bi daf dee lifin. Like I was saying, I'm putting on weight, so suma mbuba yi yëpp ak ma tight, you see. Gambia, Ousainou Darboe, ma jekkali li ma doon wax, Nelson Mandela bi mu génnee prison after 27 years, the first thing lim def mooy ñu mu bring, he brought the people together. Yeah, everybody. Dafa make sure ne nit ñi juboo nañ. Dafa make sure ne moom si boppam mu set an te ne ëllëg si biir dinañ ne, ah, kii de lii la. Waaye Ousainou Darboe deful loolu. Ousainou Darboe dafa greedy. Ousainou Darboe bépp lu mu def boppam la ko defal. Askani Gambia, li Ousainou Darboe di def suba ak ba ngoon ba bëccëg du pour Gambia, te du pour jaami réewi Gambia, because the same Ousainou Darboe moo taxaw mu ne dafa render this country, Adama Barrow's government, ungovernable. Moo ko wax. Te Ousainou Darboe si tànka yooyu la taxaw, moo UDP moo nekk si ron di leen susuxal ba pare ñoom ñu génna. Ousainou Darboe, the coalition partners bi nga xamante ne moom nekk na prison, ñu toog wër Gambia yépp, ñu ne Gambia pour jaay leen li leen lañ bëggal Yaya Jammeh. Gambien si ñu jënd loolu noonu, Gambien si ñu d'accord si ñoom, Gambien si went ñu vote si coalition bi. Biñ voté, lan la Ousainou Darboe def? The same Ousainou Darboe came out, moom moo gën a disrespect Gambia, Gambien si yéen moo leen gën a yàpp, faalewut leen. Ba pare Ousainou Darboe ñàkk a ngor. Ousainou Darboe fayut naar ba xoromam. Ousainou Darboe jël ñi nga xam ne moo ñëw, ñooy colleagues am yi, ñoom Halifa Sallah ak ñoom OJ ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Ousainou Darboe di leen jaay ne moom moo leen gën a ëpp fayda, moom moo leen gën a yelloo place, te déedéet, ëpp leen fayda de.
Lim leen ëppa, li nga xam ne moom noonu la mel te ñooñu meluñ ko, mooy moom dafa gore yadi. Ousainou Darboe dafa gore adi. Ousainou, Halifa Sallah moo ko gën a gore. Halifa Sallah lay tudda, moo ko gën a gore. Te ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne moo ñoom ñoo bokkoon nekk foofu, nekk politicien, ñooñu ñoo ko gën a gore, because ñooñu dañ ko seetaan. Moom mu foog na ñooñu dañ koy ragal, mu foog na ñooñu, waaw, man maa moom dëkk mi, mu bañ bay dóor dënna. Ousainou Darboe dafa naagu bay dóor dënna, mu ne man Banko Yaata moo ko fi wax. Loolu yëpp naagu la. Ousainou Darboe dafa naagu. Ousainou Darboe cuune la. Gis nga, mooy Ousainou Darboe, because ñàkk nekk cuuneem moo tax mu taxaw di dóor dënna. Yow askan bi tànnuñ la, sànni luñ la karta, nga nekk cuune di dóor sa dënna, ngay wax ne yow Banko Yaata. Loolu foofu ngeen waroon a xam ne ci kii cuune la. Waaye déedéet, Yàlla mi nga xam ne dara teyu ko, Adama Barrow di ko seetaan, jox ko cër, moom Ousainou Darboe mu nekk jaam, maa ko wax. Because Ousainou Darboe su gore woon, dina ne askan wi for 22 years maa ngi xeex. Moo tax man bala maa dee rek, Gambien si naan Ousainou Darboe lii, Ousainou Darboe lii la. Ousainou Darboe lan la fi def lu dul isi fitna? Ousainou Darboe dafa ñëw mu confirm li nga xamante ne moom la Yaya Jammeh daan wax si Ousainou. Daf ko confirm. Bugge na nguur, jaral na ko lu nekk. Nguur dafa jaral Ousainou Darboe, te loolu rek la fi demonstrate, because caalit na. Moo tax mu ne Banko Yaata. Ba pare mu jógee yeti sax, mu toog sa télévision ba, lan la waxati ba mu toogee sa télé ba? Xaaral ma seetaat lu mu waxati. Ousainou lan la fi wax bi mu toogee sa télé ba? Dafa toog mu ne, bañ ko laajee gis-gis, mu ne waaw, ñu ne ko yow lu tax si foreign service bi nga nekk fa di appoint sa gaay yi? Mu ne waaw, ku nekk loyalty, ku nekk loyalty si moom ak UDP moom laa jox. Te askani Gambia ñi nga xam ne liggéey bi mun nañ ko ñoo ëppa ñi nga xam ne UDP ay cuune, ay ndaare ñoo fa nekk, ay cuune ñoo xam ne dañoo lick boots, di lick behind, di lick bottom. Lii ñoom rek ñoo fees UDP. Munuñ te bawuñ, xamuñ liggéey, munuñ baw. Li ma wax yëpp yéen a ko gis. Koo ci toog laaj ko lu tax Adama Barrow mu war a wàcca, war a wàcca, the list goes on and on and on. The reason why somebody will stand and challenge a government to tell to step down. Li gën a important duñ la ko wax, duñ la wax ne lii yëpp moo tax the same very young people that was fighting corruption mooy lan dafa doy. The same Yankuba Darboe, the same group of people, they were the same people ñu leen fi doon attack. Te ñooñu li ñoo xeex, te ñooñu ak ñii ñoom ñëpp ay ndawle lañ. Ñooñu li ñoo xeex mooy lan? Ngeen balal ma, ma try pour def. Gis nga, suma balal leen ma, xam naa ne lii moom it's gonna be boring because if I'm talking and it's going. Gis nga Gambia, ñoom Killa Ace bi ñoo xeex, askani Gambia lañ doon xeexal. Te Killa Ace toogul ba tey moo wax de daf doon xeex depuis mooy ñoom ñoo doon xeex. Waaye ñii gore wuñ, xamuñ ko sax, xamuñ ko. Puruux lañ, puruux lañ, dañoo fàtte démba, te kuy fàtte démba saasaay nga. Kuy fàtte démba saasaay nga. Ousainou Darboe noonu la jëlee coalition mu tas ko, mu yàq ko. For people to stand today, instead of ñu taxaw ñu wax Ousainou Darboe ne ko Ousainou Darboe, fiñ nekk yaa ñu fa yóbbee. Ousainou Darboe, the same Ousainou Darboe, everything that was meant to make sure ne Gambia reforms yëpp def nañ ko, Ousainou moo ko yaaxa. Ni mu ko yaaxee rek mooy lan? Commission of Inquiry, mu jël nitam ñi mu teg leen fa. We've seen what happened. Report bi génn na. Ousainou and his people, mooy UDP, they're not fighting for Adama Barrow to make sure ne mu implement the commission seen recommendation is to the letter. Déedéet, they're not doing that. Dafa am selected things yoo xam ne moom la fa Adama Barrow decide pour def, and that is exactly what UDP don't care about, because they don't care anything loo xam ne dafa yóbbu dëkk bi kanam. They don't care. As far as they were concerned, they were selling certain people they were targeting, and those certain people were punished. Want to know how much money, over $50 million was spent si Commission of Inquiry boobu. They don't care because that money could have been used somewhere. And then later, ñoom Ba Tambadou jël li nga xamante ne mooy li si Yaya Jammeh, instead of ñu make sure ne yóbbu nañ ko def ko fairly. We don't know how they auctioned that, naka lañ ko jaayee, where is the money, we don't know. They're not fighting for that. We've also heard ne Ousainou Darboe, bi mu nekkee si government bi, how many millions of dollars moom lañ spend in travel expenses, in per diem, and you name it. UDP, for one day, they've never even stood out ne, oh, corruption, we want to fight for corruption. No, they're not fighting for that. School si, The same teachers bi Ousainou Darboe génnee pour bi nekkee si government bi, the same teachers came out, ñoom ñu ne dañoo protest. Pour lan? Pour the conditions of the schools, pour their pay rise lañ doon protest. And guess what Ousainou Darboe did, Gambia? For some of you who are saying, "Oh, these people have right," yes, they have rights, but also we want to remind them that they cannot select when it suits them pour wax ne people have the right to demonstrate. The same teachers, the same Ousainou Darboe threatened the teachers. Xam nga lan la leen waxoon? Ma fàttali leen, because dafa mel ni ñun dañ dee gaaw a fàtte. Ousainou Darboe daf leen threaten noon, mu ne teachers yi suñ génnee, he's gonna sack them and bring brand new teachers. That is exactly what he said to them. Even the doctors, when the doctors were going strike, te doctors yi liñ doon def yépp pour ñun la si suñ wérgu yaram. The same Ousainou Darboe and UDP, what did they say? Ñu ne doctors yi, they're going to export, dañoo isi yeneen doctors from foreign doctors. That is what they threatened them. They forgot then that these same people have rights. And these people were not protesting for their leaders. They were not protesting for themselves. They were protesting, they were demanding for something loo xamante ne man, yow, ñun ñëpp ñoo see benefit. Even them, they will benefit. But no, they were saying no. Same thing rek moom la fi Ousainou Darboe nekkee. Loo xam ne du interest am, waxu ci dara. Loo xam ne du interest yi, loo xam ne moom la nekk interest am, moom la Ousainou di fight. And Gambia, how long are we going to allow UDP and Ousainou Darboe to take us for a ride? How long? How long? Loo xamante ne Ousainou Darboe, this is not his birthright. Ousainou Darboe judduwut fekk papaam ñu ne ko yow da nga bokk si monarchy bi, you have to inherit it. It is not his birthright. We have to tell Ousainou ne you and everybody else, am na ñoo xam ne ñoo gën a daj Ousainou Darboe during Yaya Jammeh time. They are not demanding that we owe them anything. We don't owe this guy anything. We do not owe Ousainou Darboe anything. And for some of you who are saying ne, oh, these people, they were not supposed to arrest them because the police have violated their rights. Hello? Told to go out certain time. If you go out before the time you're allowed to go, that means you have violated the permit that they give you. That is what they gave them time to start and finish. If you go before that time, danga violate time biñ la jox. And the police have the right to protect ñi nga xam ne dañ dëkk si area boobu. Am saxaar si mun na leen a jox asthma attack, ñu dee. Lopitaan yaa ngi noonu, amuñ garab gu fa doy, amuñ dara luñ leen toppatooyee. So are you telling me that child that is lying down in their room, in their bed, somebody in their home, today is Sunday, ngeen toog war a noppaleku, some, gis nga, bëgguma fee wax sa lu ma réccu, some nobody jógee fële ne leen ñëw seen boor di fa taal ay pono? Gis ngeen Yankuba Darboe was holding mask. These people planned this. It was all planned that when they go out, dañoo génn tey pour dañoo ñëw pour lifin, pour taal pono yi. Pour lan? Where is the respect for other people who are not part of this? Some people are not part of this. So we have to respect those people. So for you to sit here telling, oh, you violated the people right, are you forgetting that there are other Gambians who are there who are not part of this? UDP, you've never even one day ngeen laaj UDP, so Adama Barrow génnee, what are we going to do? Who is going to be there? We haven't asked them this, have we? Because they have no plan. Their plan is to eject Adama Barrow, replace ko with Ousainou Darboe. This is their plan. How can this be a plan for us? Allowing this to be our plan? Why are we allowing Ousainou Darboe, UDP, to come and dictate naka ngeen ko defee? Ndax Ousainou Darboe moom kenn moo fi nekk politicien? Yéen, politicien bu mel ni Ousainou Darboe di ngeen ko óolu? Koo xam ne su waxee tey weddi, su waxee gannaaw ëllëg ne dama fàtte woon, dafa naax. Koo xam ne dafa suffer from dementia ngeen nga gëm. Look at Ousainou Darboe, couple of days ago, moom moo dem ñu interview, mu génna muy threaten ne, oh, you know, I'm gonna go, you know, I'm not scared of going back to prison and la di da di da. Si ngoon si mu ñëw backtrack. Is that the president we want? Do we want a president koo xam ne naaxut sax, dafa dof doflu, dara jotul ko? Because Ousainou Darboe is so wicked. Yàlla mu ngi ko weer. Every time he opened his mouth, he exposed himself.
That is what is happening, because lu ñëpp bokka nga jël ko ne ko di nga ko lekkat, yow daf laa fat. Loolu moo ko dal, daf ko fat. Li nit ñi lekka mu jël ko ne ko moo ko moom, daf ko fat. And Adama Barrow, Ousainou Darboe has his people everywhere in this government, and they are continue undermining the security of this country and yow development country bi, te ñun buñ ko nangu. We are not going to allow Ousainou Darboe, because for Ousainou Darboe, the only thing Ousainou Darboe li ko gënal mooy askan woo xam ne ewu wuñ. When you watch these people, I feel sorry for these people. I feel so sorry for these people because I watch these people, ma ne, wow, look at these youths, look at their parents, look at seen papa yi toppal leen, look at the, and dafa nekk di dem di ñëw, di dem di ñëw. But Mr. Paul, you can, ma génna ma, you can talk, then I can have a break because I am screaming out of my lungs because I'm serious, so mad at these people. Waxal Mr. Paul. Mr. Paul moo ma join. Gaa ñi, ngeen baalal ma, suma internet bi, it's going in and out. Like I said, dafa taw fii nii. So Mr. Paul, you can say, talk. Thank you.
Okay.
You're live.
Yeah, Yaa Aida, jërëjëf, jërëjëf Yaa Aida. Just dama bëggoon a dugga rek pour add something lu ci nekk tam, parce que fan yii yëpp gis nañ lu naka laa di lu Ousainou Darboe about these issues. Ñun yàgg nañoo wax nit ñi ne, di leeralal nit ñi ne, ne la ñu bàyyi suñ xel, parce que dëkk bi Ousainou Darboe daf ko bugg a jël def ko bosam, nguur gi daf ko bugg a jël def ko bosam. Comme ki noo ko waxee, gis nañ Ousainou Darboe ak nawleem yi wala ñoo xam ne ñooñu ñoo taxaw jànkuwanteeg Yaya Jammeh. Bu Ousainou Darboe duggee ci biir kaso gi, te dugg ci biir kaso googu noonu, Ousainou Darboe jaaralu ci yoon woon. Waaye nag bu fekkee ne tey dafa génna bugg a jël nguur gi def ko ci loxoom, teg ci loxoom, te loolu daf ko waxoon mu ne before the end of Ramadan nguur gi dafa war a nekk nguuri UDP. Ñëpp, amul kenn koo xam ne ñàkk nga loo xam ne umpa na la lan la Ousainou Darboe wax. Loolu kenn ump ko ci kenn, parce que tey suñ toogee tey xale yi war a génna ne dañoo war a taal dëkk bi pour Adama Barrow. Ma ne Adama Barrow dafa weak. Adama Barrow have to take a decisive measures, a decisive action. Adama Barrow have the upper privilege and also have the constitutional right pour Adama Barrow take very severe actions against these people because they are ready to undermine the government, taal dëkk bi. Te Ousainou Darboe wax na ko, mu ne moom he will do anything to make this government ungovernable.
Yeah, he's on record.
Ungovernable. Loolu ku ko wax dañ la war a seede all a place. Bu fi Mama Kandeh accuse nguur gi woon ne
Just corruption. Remember, he just said corruption. That's what Mama Kandeh said.
Yes, guy or Mama Kandeh, anyone. Loolu it was under the control, under the conduct of Ousainou Darboe. Tey bu fekkee ne tey ñu ne dañoo génn pour violence, taal dëkk bi, yéen génnu leen wax ne naka dundu réew mi pour ñu wàññi ko. Réew mi, dundu gi ak courant beeg ndox bi, yéen kenn xalaatut loolu. Ngeen ne yéen pour Adama Barrow wàcca. Ousainou Darboe mu fi toog wax ne fii ku fi ŋaang, fii ku fi wax ne Adama Barrow wàcca, Ousainou Darboe ak gaay UDP ku nekk amut saagandee buñ fi saagut nit ñi suñ maas yi. Loolu ump fi kenn. Luñ fi wax about this 3 years agreement, ñëpp génne di saaga, ñëpp bugg a ñu associate, yéen doo leen waa dëkk bi, yéen doo leen waa fii, yéen ay foreigner ngeen, ñu commencé di
That is what it is. That is how brainless, Mr. Paul, they are. That is what they have. They have nothing to say but, you know, just watch these youths. Ousainou Darboe, bi mu nekkee si government bi, Mr. Paul, doguma la. Ousainou Darboe never thought about making sure ne youth empowerment and women empowerment, mu ko doon lip service la woon. He has never done anything to make sure ne these youths Dinañ am liggéey.
Nothing.
They don't have no jobs. What Ousainou Darboe did was him, doomam yi ak mbokkaam ñi nga xam ne ñoo ko jege, di elite ñi nga xam ne ñoo ko jege, ñooñu la utal liggéey. His own kids are somewhere in Europe. These are the people, but the fools that are there in Gambia, you don't have no job, seen education doyut. Some of you, Yàlla Yaya Jammeh moo tax ngeen dem.
xam sax school, duga dem nekka university, te ngeen toog di rey nit ñi ak wax gu bari. Because if it was the likes of Ousainou Darboe during Jawara time, it's the same people. Yéen the poor people always get, yéen a ngi continuer di poor, duñ leen faale wuñ leen, and it's the same thing. The same Ousainou Darboe, the same UDP should have come out ñuy laajte Ousainou Darboe. In this short time nga mun a jënd kër Angleterre, yéen ngeen jënd kër si America bi, yéen a ngi am kër. How come? Where did you get the money from? These youths are not asking for that because they have been, dañ leen brainwash, and these people, they allow it. Mr. Paul, in this day and age, in this day and age, Mr. Paul, I will not even say ne ñii sangam sangam, because everybody see what is happening. We all know what is happening somewhere else. Look at this, dem di dem si back way bi di rey seen boppa because there is no job in Gambia, and these fools are not coming out to demonstrate to wax ne we need jobs for the youth, we need education, we need training centers, we need skill centers. These fools are not going out. They are coming out to fight for Ousainou Darboe, koo xam ne his only interest moom la wax. Lii moo ma merloo ba démb mënumaa nelaw.
Yaa Aida, Yaa Aida, aduna bi, the whole international community are not sleeping. The people, the ECOWAS, including AU, including anyone else, the international community are not sleeping. They know what is going on. Ousainou Darboe is undermining this country. Te nee na ñu wax dëgg fii, buñ fi bañ Adama Barrow, da nga, you know, we all know that Adama Barrow is clueless.
Mr. Paul, this is not about Adama Barrow and Ousainou Darboe no more. This is about Gambia and the peace and stability bi nga xamante ne moom lañ am all this.
If that is, loolu laay wax. It's not because of we dislike Adama Barrow or whatever. This is about a country, the country to become stable and be stabilized by a people who are very effective ci luñ leen teg, ci place yuñ leen teg. Bu fekkee ne nag ñii UDP, xale yi, Ousainou Darboe daf leen jël di leen di cuxa, di leen di puus pour ñu ñëw taal dëkk bi, su ko defee mu bëgg a use loolu ne, ok, you have killed someone or you have hurt all these youth.
Listen, for those who are saying it, Mr. Paul, let me just, sorry, for those who are saying that these people, some of you live in UK, some of you live in America. In UK, su fekkee ne da nga génna nga def loo warut a def, we've seen how the police handle the people. In France, li fa dee xew every day. Sénégal, yéen a ngi ko gis. And in fact, I cannot even compare the youths yi nga xamante ne ñu ngi toppa Ousainou Darboe di génn si mbedda mi with Senegalese youths, because guess what Senegalese youths are coming out to fight for, Mr. Paul? They are out every Friday. They are fighting for the electricity bi nga xamante ne yokk nañ ko. They are fighting for corruption. They are fighting for something that is affecting the people, not just one individual. Shame on these youths to come out and be fighting for kan benn nit koo xam ne boppam la tal. This is not about Adama Barrow and UDP. I am trying to take politics out of this because this is about Gambia. Yaya Jammeh ñëw na fa, xeex na, ñu ngi xalaat 2016, oh, we were gonna fight, we were gonna fight. Yaya Jammeh ñëw na ba génn, dara xew fa. So why are we allowing these nincompoops ñu ñëw fii nii ne ñëw ne ñun la ñooy yab suñ ko ñi ko nag? Why? How?
No, they have, jox nañ leen, you know, génn nañ, ñu ne dañ bëgg a permit. Léegi jox nañ leen permit. Léegi loo leen bëgga, if anyone try to be unruly, In any democratic society, in any legal society, Responsible.
Of course. They're gonna arrest you and charge you.
Even though free, you are free to demonstrate, you are free to protest, but anyhow that you've been misruled, damage properties, try to become so reckless on the middle of the street, on the middle of the road, nga bugg a damage any property, you should be locked
You should be charged. Mr. Paul, gis nga ñoom dañ leen waxoon ne leen génn leen. Last time they came out peacefully. We don't have a problem. Because guess what? Some of these people ñu ngi nekk di agitate. You've heard that fool on the radio. Gis nga man, soldat boo xam ne danga daw nga génn sa dëkk dem toog. Xam nga yow, you are civilian, you can come here and fight, but so those so-called soldat yi day ñëw fii nii di dóor dina di jël chest. Maasi Ablaye Sanyang gi. Gis nga, I don't want to name that fool here. That fool should have been in Gambia fighting. He said it the other day on the radio. Oh, we are agitating. You are agitating. You should have, nga jënd ticket. Nga jënd ticket, nga dem Gambia, nga taxaw foofu. Waaye ngeen nekk fii, yéen a ngi si seen jaama si West bi fii. You people, yéen a ngi, soo leen feebaree tey, they take you to hospital, less than 10 minutes, ambulance dina la jël mu yóbbu la si lopitaan bi. Waaye yow nga toog fii ngay agitate xale yooyu nga xam ne ñu ngi toog Gambia, xale yi nga xam ne Dalasi boo xam ne sax bu ñoo war a xëy di ko jëndee ndeewoo, dañ ko nekk di ko ñaan. Some of these people are on the internet, ñu ngi nekk di ñaan nit ñi xaalis all the time because they don't have jobs. How much money moo dugga si dëkk boobu noonu léegi bi government bu es bi toogee ba léegi, Mr Paul? And who was at the helm of everything? The same Ousainou Darboe moo doon buum, moo doon bumi, and he has never said anything. One word musut koo wax about corruption. Have you ever heard Ousainou Darboe talk about corruption? Ousainou Darboe is the same very Ousainou Darboe who said Adama Barrow 57 vehicles yi am na si droit when people were here shouting about that. The same Ousainou Darboe said it.
That was the time bu ñooy laajte ci mbirim yëfi place, mbirim yëfi 57 National Assembly vehicles yi. Bu ñooy laajte tam, bu naka teachers yi génn tam di ñaxtu ci seen mbirim yëfi fay ak seen mbirim yëfi conditions yi. Ousainou Darboe moo taxaw wax ne teacher bu fi yëngatu ñu daaxa la. Ousainou Darboe is on record. Ma ne dëkk bi nee nañu waxante dëgga, lii amut ne hey Ousainou Darboe kilifa, nee nañu bàyyi fi naa
fexa. Kilifa, kilifa. Ku nekk nag moom mun ngaa wax sa li nga wax, waaye man
Nguur nañ am fii, kilifa bu fi yëngatu te waxuloo dëgga, jaaruloo ci yoon, ñu teg la sa place. Fii këri bàyyi kenn moomut réew mi. Réew mi is a Republic of Gambia.
Na Mr Paul sa teg na Gambia. Gis nga, comme ni ma leen a wax rek, ma daaneel, bëgguma yàgga si vidéo bi because I think what we did say here, li tax pour wax, dañoo fàttali nit ñi ne Ousainou Darboe, buñ allow muy take ñu for a fool. Ousainou Darboe, somebody like Ousainou Darboe, ignorant people bi daf ko dee benefit, and ignorant nation, ignorant youth dafa benefit Ousainou Darboe, because guess what? He will be there ñi ko oye Mansaya, interest am la, because Ousainou Darboe and UDP, especially the likes of Yankuba Darboe, ñi nga xamante ne fii lañ ñëw United Kingdom, they were educated here. Those people are not gonna bother to come out and talk about the education system bu baaxut because it does not bother them. Ousainou Darboe is not gonna talk. Why? Because his kids are somewhere in Europe. Suñ ñëwee ñu jàng ba pare ñu dellusiwaat, ñoom ñooy jël liggéey yi. Yéen mi nga xam ne you don't have the opportunity to go to UK, pour ñëw UK o ngeen dem America pour jàngi, you will be there forever, di leen dogo dogo, di leen toppa. For how long are we gonna allow that? You don't have to travel to ñëw fii nii si West bi pour am opportunities yi nga xamante ne ñi nekka fii suñ dellusiwaatee dinañ ko am. It should be ne whether you travel to UK nga ñëw jàng fi, whether you stay in Gambia pour nga am education, war ngaa mun a am the same opportunities of Ousainou Darboe's kids and all these ñoom Amadou Sanneh. When they were in government, they were not saying anything. They were quiet. So I am saying, Gambian youths, how long are you going to allow these people to use you? How long are you going to allow for these people pour ñu jàppee leen like ne yéen waru leen? Halifa Sallah, we've seen people like Halifa Sallah. Ousainou Darboe ëpput leen fayda because ñoom Gambia, their interest mooy Gambia. And when you hear these people talk, they are talking about something that benefit the masses. They're talking about something loo xamante ne pour ñëpp ñoo seen njëriñoo. The Halifa Sallah will never moom ñëw mu nekkaat ci seen kaw. Is that what you want to carry on doing? Is that what we will carry on doing? Bi problème si nekk yëpp tey, hypocrite yi toog di wax ne APRC amuñ right pour lii, APRC amuñ right. Ousainou Darboe bi mu génnee taxaw, mu jël Suku Singate, mu jël Ablaye Bojang mi nga xamante mooy woon di National Assembly, mooy woon di Speaker of the House bi nga xamante ne Yaya Jammeh bañ naa wàcca, Ablaye Bojang declare Gambia state of emergency. Gis nga Ablaye Bojang moomu, Ousainou Darboe fa la njëkk a yaaxee coalition, fa la change bi ngeen xam ne yéen xeex ngeen ko, change bi ngeen xamante ne yéen yéen a ko vote, fa la ko njëkk a yaaxee. Mu taxaw, mu xool ñëpp, ñu laaj ko ne ko Ousainou Darboe, people challenge Ousainou Darboe then, mu ne he is the most qualified Jola. Waxi daanu si saret, waxi tribalist yooyu noonu, Ousainou Darboe moo ko njëkk a wax in Gambia. But from there, Ousainou Darboe isi Suku Singate. From there, Ousainou Darboe started bringing the APRC big, big, big guns, big people, the people that he believed could bring him people from APRC. He started bringing all those people in. Adama Barrow was never even involved back then, Gambia. You know what? We have to talk reality bi. Suñ ko waxutee rek, dëgg bi suñ waxutee, the root of the problem, the root of the problem, foog ñu find out ko so that we can stop it happening again. Ousainou Darboe started bringing APRC. Not that I have a problem, but if we're gonna talk about how we find ourselves today, and for some of you who are saying, "Oh, APRC sax, soo gisee Adama Barrow la moo ñu def lii," ah, ah, it's not Adama Barrow. It is not Adama Barrow. Adama Barrow was quiet then. He was not saying anything. People were saying Ousainou Darboe was in charge. Ousainou Darboe moo door isi APRC. Ousainou Darboe si boppam recently moo taxaw mu ne Yaya Jammeh moo ko gënal Ousainou kii nii. Dafa réccu. Moom moo wax, because soo gisee li tax muy réccu, because lim bëggoon amu ko. Balaxal Ousainou Darboe was not even thinking. Xam nga nit soo gëmutee Yàlla, lii moo la dal, because Ousainou Darboe never really xalaat ne tey dina ñëw. Te nag Olof yi wax nañ ne ëllëg lu mot a sedda la dafay ñëw, waaye Ousainou dafa fàtte woon loolu. And some of you, you know, I have no respect for anybody who claimed to be part of the struggle before, and you see reality and you see the truth, you're not saying it. I have no respect for those people. Sometimes I watch these people alive, ma xam ne gëmuñ dara. Gëmu leen dara, li ngeen doon xeex gëmu leen ko, because if you believe in what you were fighting for, di ngeen wax ne, ah, lii de moom lañ doon xeex, lii lañ fi bañoon. Ousainou Darboe yaa ngi ko fee issue, duñ ko nangu. Ni kon tey duñ egsi fii. Soo gisee li tax ñu egsi fii, some of you were watching, waxu leen si. Ousainou Darboe bi mu ñëwee ba max ñoom Halifa ñëpp si biti, where were you? Where were you when Ousainou Darboe jur tactical alliance si biir coalition bi? Where were you? That was the beginning of the end of this coalition. And that is the reality. And bi mu demee, mu foog na moom Adama Barrow dafa randu delloo ko njukkal, waaye Yàlla du seetaan. Yàlla mënut a seetaan askani Gambia ñu dem. Ousainou Darboe mu ngi nekk si prison bi, he doesn't know whether he's gonna live or dina dee. Mu ñëw, askan wi dem rang sànni karta, nga ne yow di nga ñëw rek fële loolu noonu yëpp. Who are you? Ba pare nit ñi di seetaan di blame. Yes, I blame all the coalition. Ñoom si seen bopp waruñu woon a taxaw di xeexal di seetaan Ousainou Darboe, because gis nga ku nekk Ousainou Darboe, Gambien si maa ngi leen a wax ne lim jaral UDP ak Ousainou Darboe daf ñu ko war a jaral ñun tamit. This is not about politics. This is not about politics, because for me, I decided I was gonna sit down and watch, but I cannot. Munuma ko sax, munatuma ko, because I see these people, they are up to no good, Gambia, and we shouldn't allow these people pour ñu ñëw ne nan ñun la ñoo nax ne Adama Barrow, the same Ousainou Darboe mu ne he is a law-abiding citizen la. All of a sudden he started threatening, "I'm gonna go out." Xam nga lan la? Ousainou Darboe musut a gom luwaa, maa ko wax. Musut koo gom, li moo wax nekkut si moom, because xam nga lan la? Dafa xam ne, balal leen ma, dafa xam ne Yaya Jammeh ñeme ñu toon. Yaya Jammeh su génnee, Yaya Jammeh daf ko yóbbu Mile 2 sa hotelam ba. Loolu la xamoon, moo taxoon muy doon use loolu as an excuse. The same way he was running di jump fence di dem American Embassy, the same way Ousainou Darboe have dafa try pour dodge Yaya Jammeh all these years ba munatut koo dodge, ba nga xamante ne Solo Sandeng génn na, amatul choice, ñu yuuxu ko, diaspora bi ñëpp yuuxu ko. That was the reason why Ousainou Darboe came out. Not because jàmbaar la de. It's not because jàmbaar la, amul choice. Soo amutee pexe, ñàkk a pexe, pexe la. Loolu moo tax Ousainou Darboe génn. Darboe gorewut Gambia. Ousainou Darboe, dégguloo sax UDP ñuy wax de. Xam nga fi mu nekk, everybody is everywhere talking about the constitutional review. You don't even hear UDP talk about constitutional review. Why? Because it does not interest them. Anything that got to do to develop Gambia, to better Gambia, they are not interested. You don't hear them talk about this constitutional review. They're not talking about it. For now, from the day Ousainou Darboe ñu daxa ko ba léegi, they have never talked about anything but 3 years jot na. Wàccal ñu toog, wàccal ñu toog. Gambia, it's up to you. It is up to you. We have to fight these people. We will show these people ne lim leen jaral war nañu koo jaral. Lim leen jaral pour Ousainou toog daf ñu war a jaral lu ko ëpp loolu. Te politicians si tamit, they need to talk.
They need to come out and talk, because guess what? You cannot just allow people bi ñu génna di wax, yéen ngeen toog te yéen yéen a bugg a nekk toog State House. It's not done. Daf dee nekk loo xamante ne daf dee encourage nit. Soo dee wax ñi nga xamante ne ñooy sa leaders, you want to hear them sometimes as well. You want to know where they stand. We want to know where ñii lii xew si dëkk bi, ñoom fan lañ stand. We don't want to just sit down, fold seen hands, ngeen a wait for us to talk. Loolu warut a mun a nekka. You guys should come out. Ñoom Halifa, ñoom PDOIS, I mean, all of these people should start coming out and talking. Xam naa ne gars yi GDC yi ñu ngay juwaloo, ñu ngay xaw a confused with this as politics. Because sometimes I like to address these things because dama dee study some people and I see how people see these things. When we, oh, UDP am nañ droit pour génn, I have no problem with that. But what I have a problem is sa right fi ñu la emal nga em fa, bul cross. I have a problem with that. But if we are saying ne because we are against Adama Barrow or we're against UDP, this to me has never nothing to do with against UDP. Yes, I against UDP to my pel, pick ak pel. Pick ak pel laa wax moo tax man I'm against UDP. I make it clear. But one thing is, I don't have a problem pour ñu jox leen permit pour ñu génna. Waaye one thing I notice is we like to politicize everything. GDC, bu nekkee ne da ngeen a play politique ba repa UDP, ku repa rek, ku repa rek mooy play politique with UDP and go and join them to do coalition, because we've seen what happened. I'm not going to waste my time to talk about that, but maa ngi wax ne they fight. If you want to fight or you are against Adama Barrow, there are ways you do it. The ways you do it is not about trying to follow UDP luñ bugga. Mooy ne you raise valid points, valid reasons yoo xamante ne is affecting the people. That is what opposition, loolu la moo def. We've seen su fekkee ne there is corruption, you talk about that. You cannot just go, "Oh, because we don't like Adama Barrow, we're gonna be talking about this," or dinañ ànd ak UDP. Yéen a ngi gën a tax nit ñi si seen boppa are questioning. Somebody like myself, I'm speaking for myself, I am going to question these people. Do they have anything like a policy or something better than what Adama Barrow has? Can they do better than what Adama Barrow is doing? This is what I keep asking myself, because when I see opposition and instead of yéen ngeen taxaw pour wax ne raise the valid issues, if you're not raising it, oh, na wàcca, na wàcca, you ain't got nothing to say. You ain't got nothing to offer me. So to me, I'll be thinking, do I just see the devil you know is better the one that you don't? Ma toog ak Adama Barrow sax moo ma gënal, because a opposition party da nga am pour raise valid issues, not just because you're fighting Adama Barrow. This is your chance, GDC. This is your chance to talk about what Adama Barrow is doing that you can do better. But for you to just focus on trying to fight Adama Barrow using UDP, I think yéen a ngi fail si loolu. Yéen a ngi fail si loolu. So loolu moom laa bëgg a wax gars yi GDC, gis naa leen. Ba pare, IGP, I am believing because I've seen what is happening. IGP mu ngi nekk di wax ne, oh, joxe nañ permit, next minute they change it. You know, I believe somehow for those people who are calling for IGP to resign, I don't know the IGP, but I am of the belief ne somebody somewhere is trying to undermine IGP and this government. That is what I think, because I don't want to keep you guys wait long here. So IGP, I believe somebody, IGP is making a professional decision pour wax ne du jox UDP or anybody else, ne du leen jox permit. But what I believe is there is somebody else who will go around. I believe so because I said it yesterday, suma audio bi ma def, I was saying ne I believe it's Sonko, like the Minister of Interior. But I believe somebody is trying to undermine, and I'm saying to Adama Barrow's government, people are tired. Because su fekkee ne da nga jox nit liggéey pour mu liggéeyal la, whether it's the IGP, when they are making decision, you have to trust their decision. And for those people who are keep saying, "Oh, they should give them permit," yes, they should give them permit, but also the IGP has the right pour assess the situation, ba pare mu turn around and say ne, you know what, I believe ne the situation bi nim tolloo, security details yi wan na ma ne ma, balal leen ma, security details yi su wanee IGP ne daf leen warut a jox Permit, du leen jox permit. It's not by force. You guys know ne yéen a ngi America, some of you are here. Sometimes dangaa dem nga ut permit, duñ la ko jox, you have to postpone it. There is nothing wrong with IGP saying no to permit, ba pare ñu postpone ko. I don't see anything wrong. So please, aca leen ñu bàyyi di try to mislead the people or try to do chess buga rek pour nekk the good books of UDP every time we saying, oh, blah, blah, blah. UDP is not allowed to comment on my page because man suma page bi dama ko set in such a way that you cannot comment. I know that. IGP, gis nga dëkk bi dafa am loi. Dañ war a encourage ne we have a constitution, we are governed by a constitution, whether we like it or not. This 1977, I think, is the constitution boo xamante ne moom lañ fa am. Therefore, we have to obey these laws. We have no choice, because guess what? When Ousainou Darboe had the power to change these Public Order Act and la-di-da-di-da, he was busy di muut. Mu ngi busy woon di try to entrench himself. That was what he was doing because he had 31 odd seats in parliament. Public Order Act bi and some of these things, in fact, the constitution bi sax mënoon nañ ko am brand new constitution within 2 years. We could have. But ñoom la neexoon ñu try to prolong these, to try to give their friends job, to try so that they can everybody pour ñu mos. Looloo tax ñu mu yàgga ba léegi amul constitution bi. Therefore, ñu ngi wax ne the police, the Inspector General of Police has pour deny permit. Gis nga, doo leen ñëw nekk si West bi fii di obey laws yi nga xam ne moo nekk si West bi. Ba pare, when you go to Gambia, you try to act up as if there is not, xam nga, waruñoo am laws. We have laws. We have to obey these laws. And that is what it is. Until then, we have to follow whatever is there. Ku bugg a permit, nga dem apply permit. If they deny you, they deny you. You just take it to the courts. You reapply. That is what it is. Duñ fi mun a nekk di jël dëkk boo xam ne mel ni dëkk boo xam ne amul law. We can't. We can't. The same Ousainou Darboe moom moo fi nekk, mooy encourage nonsense yi. The same Ousainou Darboe, li ko waral nag mooy leena, because they have no respect for Adama Barrow. Amuñ respect si Adama Barrow, because su doon Yaya Jammeh la, they dare not do it. Su doon keneen moo fa toog sax, they dare not do it. Yëpp nag Adama.